Waxal ko. Waxuma loolu. Gis nga sa goro bi ci suuf baaxul, santu Yàlla. Fekk naa ko nag muy wàq ci sa buntu néeg di am lu mu fa daan mel teñ. Lu leer laa la wax.
Yow loolu kañ la?
Dangay laajte, bul jéem a laajte, bul jéem a comprendre.
Ak noo def ba gis ko?
Li ma la wax gëm ko, ngay laajte. Dugal ci sa bopp nag laa la wax, sa goro bi baaxul. Ah, fa laa yam. Man nag ni nga ma def keroog ci marché ba, xam naa ni koor gi la rawoon rek, waaye du sa jikko. Duma la ko toppee, duma la ko jàppee. Yow sama doom nga. Naaj wi la jàppoon nag ak weeru koor wi, loolu dong la jàpp ak yëfu xale.
Dëgg la, dëgg.
Man duma la topp, sama pañ laa may sa jabaru nijaay te maa la wàcce.
Dëgg la.
Foo nekk war naa la fa fekk. Maa la baal ci xol bu sedd guy.
Loolu kese la woon?
Waaw.
Amaatoo benn programme?
Man de yaay sama programme doom.
Kon alhamdulilah.
Ñun moom xàmmeetuñu ko. Moom lu ko neex lay waxee léegi, comportement am dafa changé. Même Amina mi nga xam ne ñoom ñaar boo leen fekkee comme doomu bañ doomu nijaan sax, léegi dootuñu wax.
Mais dafa dóor Amina.
Kenn xamatul lii.
Momo dafa dóor Amina.
Lu ne la Momo di def, lu ne lay def, man xaw ma.
Léegi nag yow yaa ñu mën a dimbali ndax yaay xaritam.
Père, yaay booy, problème bii ngeen am, problème bu ko gën a tar, gën koo metti, man moom laa am ak Momo. Yéen dara ump leen sama diggante ak Momo depuis xale ba léegi. Mais man Momo daf maa jaaxal, man comprendre tuma Momo. Dañ daan xëy suba ngoon di déggante ma moom téléphone. Damay xëy di ko woo cinq fois, cinq fois laa la wax, Momo du ma jël téléphone.
Voilà, mi ngi noonu. Mu waxu xale bi kese lay déglu.
Dafa gumba tax.
Dégluwul ndayam, dégluwul baayam, kon dégluwul ay xaritam.
Dem naa ba bureau mi, moo toog, ma toog, ma ne ko Linguère du sa jabar. Mais boo bëggee am problème Momo, laala Linguère.